Auditeur ak lecteur YouTube yi nga xam ni yéen a ngi ni déglu, nu lay xamal ni gaynde Macky Sall gi nga xam ni moo nekk ci département Dagana, juddoo ci Waalo, nekk le troisième maire de Ross Béthio. Démb xam ngeen ni dafa am dëj, maanaam chef de quartier Ross Béthio Yatma Diop moom moo jënn àddina. Na ma démb nu koy denc, mais bi nu koy denc, waaye kii nga xam ni muy le troisième maire Faly Seck, maanaam fekkewu ko, wante yónnee na délégation bu am solo, yëkkati benn enveloppe bu 120,000 tekk seen loxo, maanaam pour nag ba ak ceeb ba ak dëwlin ba say jam yépp. Faly Seck démb jaf na ko. Ba léegi rek nu di leen xamal ni démb ci bés bi gis nañ fa, maanaam yenn maire yi ñëw nañ fa, ñu mel na que ñoom Adama Sarr ak Tidiane Ndiaye ak maanaam délégation bi nga xam ni moo jóge jama ñëw nañu démb. Foo sànni batt mu taj mu dakk. Wante nag noo ngi leen di xamal ni ba Yatma Diop moomu noo ngi denc, maanaam tisbaar bi ba mu weesoo tuuti te lañ ko jël, maanaam mbooloo mu am doole dal di ko jël, accompagner ko, ànd ak moom ba keroog nu koy mën a suul. Ba léegi rek nu di leen xamal ni démb ci bis bi foo sànni battu mu tàkk, ndax Yatma Diop moomu indi nañ fa ay seede, seede yi nga xam ni indi nañ ko fa, nekk na seede yi nga xam ni seede yi bare la. Fa nu ko doon maanaam jullee, waxaw nañ fa lu mat presque waxtu, nuy wax ci moom lu baax. Fa nu ko doon suuleet ba nu paree, naaj wa tàng na, wante kenn ku nekk dafa toog, maanaam xaar lan doon waxtaan, nu daldi ko waxtaan ba mu jeex. Ba nu ñëwaatee nag sa kër ga, foofa nag maanaam fa la doomu aadama yi wax nag teraanga yi. Wante daal mën ngeen jàpp ni dëju Yatma Diop boobu, ki jëf dëj bi mooy le troisième maire de Ross Béthio, ki nga xam ni mooy Faly Seck, ndax 120,000 wax nañ ni jëf na ko sa, te loolu kat mooy jënd nag ba ak ceeb ba ak dëwlin ba. Kon Faly Seck jëf na loolu. Nu di leen xamal ni maanaam addina bi dafa jeex ba pare, kenn ku nekk say boor rekk nu daldi ci jëf lu baax, ndax démb bis bi ni mu mel, kenn xàmmewul politicien, kenn xàmmewul, maanaam daal ñépp benn lanu. Kon nag maanaam benn boobu nga xam ni moom la ñu gis démb, loolu dañ ko war continuer. Maanaam day politique bi bu mu tax mu xañ ñu sunu mbokk, maanaam kenn ku nekk na nga jàpp sa mbokk, xam ni sa mbokk moom mooy sa alal, te boo génnee àddina kenn mënu la yóbbu ku dul sa mbokk ak sa jagañaayoo ak sa xarit. Ba léegi rek nu di leen xamal ni ki nga xam ni mooy le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, li mu jëf ci département bi, jëf ko ci dëj ji, day bare na trop. Maanaam daal moom fu mu war a jëf teraanga, Faly Seck nga koy jëf, te Faly Seck tàyyiwu ci, noppaluwu ci. Moo tax doomu aadama yi di ko seede seede bu rafet, ñenn ñi di ko duppee le troisième maire, maanaam bi nga xam ni mooy gaynde Macky Sall ci Waalo. Maanaam journal yi yëpp daal bind nañ ko, wax nañ ko, indi seede boobu. Kon nag ci saayir ak baatin, na ngeen xam ni Faly Seck Yàllaa ko jox teraanga, te teraanga yi nga xam ni moom la ko Yàlla jox, añaane wu ko kenn. Maanaam daal moom li muy jëf moom, bu ñu xoolee maire yi fi nekk yëpp, Faly Seck li muy jëf ñoom kenn jëfagul, maanaam kenn jëfagul li nga xam ni mooy kaar bi. Faly Seck maanaam de buñ leen di wax, maanaam moo fi man te kenn mënu ko. Bu fekkee ni maanaam dañuy wax sax moom mooy bàyyi maire yi wala mooy nijaayi maire yi, maanaam mandar gi nga xam ni Faly Seck takk na ko, maanaam dey li muy liggéey añaani wu si nit, xañaani wu si nit, xañaanu si kenn. Maanaam daal moom ubbi na, yaatal na bunt bi, maanaam daal wax na doomu aadama yi kenn ku nekk na jëf lu baax, ndax xool digganteem ak borom. Te dañ leen di wax ni maanaam Faly Seck sax jàddul, ndax maanaam buñ ko xoolee Faly Seck moomu nitu Yàlla la. À l'âge de 40 ans ci la commencé mission wu maanaam mairie bi, te bu ñu xoolee nit ñu baax ñi, à l'âge de 40 ans ci la ñu commencé, mën nañu commencé woon maanaam liggéeyal Yàlla. Moo tax nu wax leen ni Faly Seck mii maanaam màndarga la, kéemaan la ci doomu aadama ci Ross Béthio gi nga xam ni moom la samp. Li mu fi jëf, wax dëgg Yàlla, woy wa ma nga mel na maanaam daal tulleeg man la ñëpp daal noo ngi gërëm Faly Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi. Wasalaam.